Fii ngay toog ñu waxtaan parce que ñun dañ laa namoon. Waaw, dëgg la.
Ñoom Moïse nag, ñoom ñooy samay doomu ndey.
Waaw, ndeysaan, ñoom nag aka ñoo sonn si yow nag.
Waaw, nag dama bëgg Xuloo, dama bëgg ba TikTok bi gën ma namm.
Non Kadi, ñun nag sonn nañ nag, ñëwal rek, ñëwal rek ñu waxtaan.
Bu ma Non, non. Non, Mamita, Mamita, xaar ma xool ban yére laa war a sol. Fu mu ne nii xoolal, dama ne woon damay bàyyi weeru koor gi jeex.
Waa Kadi, est-ce que doo dugg si salle bi sax? Ma yaakaar ne woon dañ laa interdire sa kër gi, sa kër gi waroo fi woon ñëw de. Wala nga kaa fàtte? C'était surcelé. Ah, sa kër gi de c'était surcelé si li ma dégg.
Kon mi ngi dul ba tey.
Nee naa ko si li ma dégg.
Ah, Yàlla baax na, yow ñii, yow ñii, Mamita, déggoo
Waa léegi salle bi nag, salle bi.
Non, salle jarul may toog fi di wone, amul sens.
Waa Kadi nag, wan ma salle bi rek.
Xanaa
Xam nga d'habitude nag ñun foofu la ñuy, xam nga foofu mooy yàgg a nekk suñu jotaay, ñu ñëw toog di la déglu say musique ak say lépp. Nee naa ko salle bi daal dégg naa ni nekkatoo sa kër ku tey, amatu fa dara, amatu fa.
Xaaral ma la douche bi.
Waa, ah, dus baa ngi set ba léegi de.
Waaw, douche bi.
Waaw, ku nekk, waaw, ku nekk ci centre li yëpp nu mu koy amee?
Ñii.
Non, ñii dañuy duur.
Déedéet, si centre ba la, si centre ba, si centre bi la Kadi nekk.
Yéen a soxor.
Nii si centre bi.
Billaay, yéen a soxor. Yow Californie di xàppi, ngeen soxor, yéen a bon.
Salaamaaleykum.
Ngeen soxor, ngeen soxor.
Salaamaaleykum.
Ngeen
Suba bu ma wooree jàmm ma.
Tànn fi nee naa ko mu ngi si centre bi.
Mamita si yaa Waa kii kan la nii? Sama tooroodo bi, ah, alhamdulilah.
Na fi.
Ci ballo.
Yow ñii bàyyil ma ñuy wax sama nido.
Alhamdulilah.
Yow nga xam ne man nido rek laay lekk.
Waa sa nido bi nga tàmm ñëw wan si waañ bi naan xoolal sama meew bee, café bee, chocolat bi nu ma koy ñëwee, ñuy ree bay wan.
Laay lay la laa.
Lii nee naa ko mel ngeen de, jooy ngeen ba tagg.
Ne nii sama nen Rek laay def.
Waaw.
Ana sama spaghetti monsieur spaghetti.
Xoolal spaghetti yi Xam ne mën nga see def bolognaise.
Yow ñii, yow ñii.
Xam naa ni suba dina ma saaga ba ma sonn.
Man yëguma fi pour werante de. Non, sérieux, yëguma fi pour werante.
Dëgg la.
Yow sax xam nga ni gars yi bu ñu amul Nutella lu ma si mën.
Bon, gars yi, yow mooy loolu.
Non, gars yi dañoo xiif rek.
Kali daal xoolal dañ naa xoolal wane na pourquoi wane wul salle bi Pourquoi?
Dañoo xiif rek. Xam nga dañoo xiif.
Xam nga.
Xoolal ma
Waaw, Maximum.
Non, nekkuma fi pour werante.
Non, bul wonee, bul wonee. Dañoo xiif.
Yàlla xam ne Ma bàyyi ko.
Xaaral, xaaral Thierno, xaaral.
Beurre président Beurre président.
Kali. Kali, yaa may dégg wala déggoo ma?
Ñëpp koy Maa lay dégg bu baax a baax.
Waa gis nga beurre président bi nga wane, sa yaourt, sa fromage et tout, la vache qui rit.
Yi laa leen di woon nag.
Macha Allah. Léegi xoolal Kali, damay bañ, xam nga ay duulkat lañ, damay bañ ñu ni wane na lépp, pourquoi wanewul salle bi? Dem na ba si douche bi, salle de bain bi, te wanewul salle bi. Ñëwal si salle bi rek ñu xam ne salle baa ngi fi nag. Wax dëgg neex Yàlla, dara bougéwul, Kale ngi këram.
Mamita, Mamita, man awma kenn ku may rendre compte wax dëgg
Xam naa loolu, mais man def ko pour man, def ko pour man rek.
M'écoutes, tu m'écoutes ou pas?
Maa lay dégg.
Man, je rends compte à personne. Yow en personne, li ma lay woon bu dee doy na la, bismillah.
Ah, man de moom wax dëgg neex Yàlla doy na ma sëkk nag.
Bu la doyul, bu la doyul, mënuma ci dara.
Nee naa ko doy na ma, doy na ma.
Chaque jour fii laa leen di ubbil, jël sama Schweppes ak Dream wala sama Coca Cola, du dëgg?
Waaw.
Ah, man lii laa leen doon woon chaque jour.
Asa yow si suuf.
Jël sama cuisine bi nag xanaa nag.
Nee naa ko yaa mën tey.
Waaw.
Set wecc.
Sama toggukaay ñànkatang bi, nu mu tuddati, sama toggukaay ñànkatang bi. Ah, mais ngeen sama toggukaay ñànkatang bi nag, Mamita. Ah, yow Mamita, yow bàyyi ma sénégalais. Ah, yow man ñii aw ma seen jot. Billahi, j'ai pas le temps.
Nekk si kanam kanam la nekk de, xam naa leen yéen.
Non, man maa ngi Pikine, postu Caaro yi, maa ngi taxaw. Yow sénégalais yi dañ yaakaar ni man damay dox si seen ay ndogal, ñu naan ay salon ay Non, lii lan la nii, lii?
Ñii dañoo neex, barke Yàlla.
Sama fauteuil nga gis muy non, waaye yow ñii aw ma seen jot waay.
Waaw. En tout cas yaa ngi tranquille, macha Allah.
Mamita, yow ñii
Nee naa ko, nee naa ko de toute façon et tout, c'est comme ça, c'est la vie. Dans la vie, il y a des épreuves. Épreuve nag bu ñëwee dañ koy nangu rek.
Mamita.
Mooy loolu, loolu mooy àdduna.
It moom c'est pas chez lui, kër Kaja la, du kër Kaja, kër Jean Paul la. Wax leen lu leen saf, man je ne suis pas là pour di xool lu leen neex, man l'essentiel.
Waa Kali, tata na fi sa tata na fi bi nag.
Tata Nafi, maa ngi lay siyaare yow.
Dama doon nelaw, ñu partagé ma ko. Waaw, sama tooroodo bi, alhamdulilah. Ah.
Waaw, si loo ne.
Waaw, maa ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñaata yoon laay toog fii di togg fii di jël sama Yéegi nii sama micro-ondes.
Non, yow jàmm rek ngay am. Ma ne ko jàmm rek ngay am.
Ah waay, yow dama yaakaar man dama toog.
Waa Californie Californie, dégg naa dag maa yónni de pour may saaga ay nit.
Non, jamais. Pour quelle raison?
Saa Touba nee na dangaa ñëw nga ne ma saagal saaga Saa Touba. Ma ne Californie damaa yeb bay ñëw naa ma saaga Saa Touba nag.
Mamita, s'il te plaît, s'il te plaît. Man boo bëggul ma wàcc sa live, bul ma tuddal tur yooyu. Wax dëgg fa Yàlla, respecté ko quoi.
Ah.
Sincèrement.
Waa baax na, kon xam ngeen ne du dëgg.
S'il te plaît. Non, écoute-moi.
Merci beaucoup.
Non, je te respecte. Sama beneen compte bi yeggu ko ma sax si ñoom Moïse pour kaf ak ñoom. Tey dama ne xaaral ma jékki-jékki ruube gars yi comme fan yii yëpp. Dem.
Ah, yow kay ruube nga ñu moom.
Ok, temps yëpp dama leen di woo di kaf ak yéen. Ok, tey ma ne xaaral ma seetaan la ba si kanam ma ruube. Donc damay dem si live ñoom Moïsa ak sama beneen compte bi Californie, ruube foofu, weeru koor la. Et puis mu ngi noonu.
Waaw.
Man, toute personne qui n'est pas content, wax dëgg fa Yàlla, mënuma si dara. Sincèrement parler. Ay, vraiment siyaare naa leen, dine leen asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tourné def leen nii rek.
Oh my God.
Oui. Nuyu naa leen. Waaw, mais siyaare naa leen, siyaare naa leen, siyaare ak màggal.
Faye nañ la.
Leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Donc vraiment di leen di jaajëfalaat bu baax, di kontaan si waa team Kaliphone Sall yëpp. Donc damay jël nuyoo bi rek teg ko si loxo Moïsa, mu daal di koy séddale waa kër gi yëpp. Bu dee am ngeen tëj micro yi, am na ñuy écho, s'il vous plaît. Ok. Ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp, nuyoo bu am fu mu commencé te amul fu mu jeexee, ma leen di feddaliwaat sama kóllëre ak yéen, di wax ni que bu ma toogee fii di leen di remercier, xëy na yéen sax du ngeen ko bëgg, parce que si li ngeen nekkoon ci seen bopp ngeen nekkoon, parce que yéen tuddee seen bopp Team Kali, ngeen néew ngeen bëri, mais ay nit yu sincère ngeen ci man. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, mën naa ni balaa may nuyu sama famille sax, yéen dem leen di nuyu. Fan yii yëpp maa ngi dugg seen live, mais tey dama ne woon xaaral ma ruube. Moo tax fu mu ne nii gisoo ay tànk laa wane, parce que il faut que man ma préparer taal sama live uniquement. Bu ko defee mu ngi noonu. Xëy na parce que sànq kan laa si doon waxante la, am na ku ma wax, ma ne ko peut-être guddi ay minuit dinaa leen.
Ok, man nga doon jokkoon.
Waaw, mu waaw, Ousmane depuis Amérique woo na ma sànq, ma ne ko peut-être ay minuit wala une heure daal, bu dee sawar naa dinaa taal vidéo kaf ak yéen tuuti. Mais man en personne dama ne woon damay bàyyi ba si kanam ma daal di taal sama live, jàkkaarloog ak yéen ñëpp, ku si nekk ma ñëw si turam ak santam. Mais xëy na comme fan yii yëpp maa ngi génn di dugg seen live yi di leen ne maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, maa ngi sama jàmm. Xëy na am na ñuy gëm, am na ñu dul gëm. Loolu moo tax tey wax dëgg fa Yàlla ma toog nii sama digg lal bi nii, wax dëgg fa Yàlla, xëcc kii bi nii. Moo tax sax ma tourné leen lii, yaakaar naa ni lal bi xàmmee ngeen ko. Donc mu ngi noonu. Bref, tooguñu fii tamit pour di justifier wu, tooguñu fii pour xool luy neex ñeneen. Man sama waa team, depuis coow li ba mu amee, ma jokkook ñoom ci téléphone laa leen rassuré, mooy ne leen maa ngi sama jàmm, maa ngi sama jàmm, maa ngi sant sama borom. Yaakaar naa ni loolu wax naa ko depuis keroog ba borom bi dogalee ba mu nekkee garde à vue. 2 fan laa fa def. Garde à vue bi jeex 2 fan, ñu jébbal ma procureur. Bañ ma jébbalee procureur, ñu àtte ma le lendemain. Le temps ñu may jébbal procureur, jour boobu laa dem fanaan ci kaso bi. Mooy lan? Ay 19 heures, 20 heures, sunu borom dogal détention laa fanaan. Ba ma fanaanee ci kaso bi, wax dëgg fa Yàlla, le lendemain 13 heures ñu génne ma, yégal ma ci oto bi avec d'autres détenus, ay tubaab, ñu yóbbu ñu tribunal parce que waroon naa am jugement 14 heures. Sunu borom dogal ba ñu demee, benn tubaab lañ njëkk jugé. Bañ ko jugé, man maa ci topp. Bañ ma jugé, verdict bi wàcc, un an de sursis ak un an de bracelet. Ñu pare, ñuy xaar beneen tubaab ñu jugé ko. Ñett lañu woon. Donc ñu dellu, ñu bindal ma kayit, wane naa ko léegi ci compte TikTok Mamita, mais TikTok da koy bañ. Ñu bindal ma kayit ne mën naa ñibbi sama kër, noir sur blanc. Si laa leen woo téléphone ne leen alhamdulilahi rabbil alamin, ñibbi naa. Yéen ngeen gëm ma nag. Am ñeneen ñu si topp boobu ba léegi di ngawti ngawti, mais ñooñu man awma seen jot, sincèrement parler. Comme ni ma koy wax saa su ne, bu nu xamee ne bu ñu waxee si Kaliphone, nit ñi dañ leen di bàyyi xel, nit ñi dañ leen di seetaan, il faut gars yi chaque jour di wax si Kaliphone. Mais y avait des sujets plus importants que Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Kaliphone téye nañ ko garde à vue wala Kaliphone téye nañ ko kaso, loolu yaakaar naa ni loolu du information, parce que Kaliphone doomu aadama la. Nu Yàlla sunu borom tegee nattu ay junni doomu aadama ci àdduna bi. Donc kan mooy Kaliphone ba moom it warul am nattu yooyu? Sénégal gee, ñaata yaay ñoo fa nekk di yóbbul chaque jour añ seeni doom yu def ci kaso bi 10 at, 15 at, 20 at? Sénégal fee, ñaata jigéen ñoo fa nekk di yóbbul seen jëkkër añ? Sénégal fee, ñaata góor ñoo fa nekk di yóbbul seen jabar ndekki? Du jeex, ay ati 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 at. Pourtant loolu musul nekk débat ci réseaux sociaux yi.
Loolu muy genre.
Amérique bee, ñaata sénégalais nga dégg jàpp nañ leen Amérique? Ba sunu mbokk ñi demoon ci Nicaragua bi sax egg foofu, am na ñu ci tuumaaloon viol. Boobu léegi deful at ak lu topp, tëjuñu leen. Même bu ngeen fàttale ko, am na koo xam ne isbu la woon, jàpp nañ ko Amérique, boobu ba léegi kenn bàyyi ko. Est-ce que dégg ngeen coow li ci réseaux sociaux yi? Déedéet. Sénégal fee, ñaata góor Yàlla lañ fa jàpp, ñu wax leen ci ay affaire de viol, tëj leen 5 ans, 10 ans, 15 ans, da ngeen dégg coow? Ñaata nit ñoo rey nit ci biir Sénégal ci semaine yi passé, ñu tëj leen, da ngeen dégg coow? Mais comme Kaliphone Sall la, xaara ñu ngandal affaire bi, xaara ñu taawi affaire bi, xaara ñu yaatal affaire bi. Mais man je m'en fous, parce que yaakaar naa ni am na actualité bu gënoon a garaaw Kaliphone Sall mu ngi ci kaso bi. Mooy on nous parle Sénégal, ay góor jigéen yu ñuy jàpp ba am nañu sida. Ku xam sida, benn nit bu ko amee rek, ñaari nit am ko, ñetti nit am ko. On nous parle ay sept personnes, huit personnes, te loolu ñoo feeñ. Est-ce que motuñu 100? Est-ce que motuñu 200? Est-ce que kon tey ñun sunu ay doom nekkuñ ci erreur, sunu ay frère nekkuñ ci erreur, sunu ay jigéen nekkuñ ci erreur? Est-ce que loolu gënutoon nekk sujet que Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone? Man yaakaar naa ni loolu moo gënoon a nekk sujet. Mais nag bu ñu waxee si loolu, du ñu am sax 20 personnes yu leen seetaan. Mais bu ñu waxee Kaliphone nag, ndeysaan, bés bu ne ma wax ko, Kaliphone Sall mooy tarkala koo xamante ni ku ko taf si réseaux sociaux, nit ñi bàyyi la xel. Loolu kese la woon. Ku si ne di argumenté, di wax lu amul bopp amul geen, loo xam ne xamoo fu mu commencé, xamoo fu mu jeexee. Ñëpp xam nañ ne li xew tey, ba ma taxawee journal bi bind ko, man ma génn ma wax ko, ñu naan ay dañ may toppee trois chefs d'accusation, ay viol, agression sexuelle ak proxénétisme, xawma lan ak lan. Loolu kuñ ko mës a àtte ci Europe, tëdd nga 15 ans, 20 ans ci prison. Kan mooy Kaliphone Sall ba ñu topp ko trois chefs d'accusation yooyu, ñu ñëw di ko bàyyi ak ay liberté sursis ak ay bracelet? C'est parce que Yàlla sunu borom moo wone dooleem. Est-ce que xam ngeen loolu? Yàlla sunu borom moo wone dooleem, parce que la plupart buñ la toppee ci affaire de viol, du si 2 fan rek lañ lay andi tribunal àtte la. Dinañu ubbi enquête, xóotal enquête bi, daal di lay def mandat de dépôt, bàyyi la foofu un an, 2 ans, 3 ans, daal di ñëw di la juger.
Waaye man 2 fan garde à vue, ñu jógee si 2 fan garde à vue bi, ñëw daal di may yóbbu procureur, ñu daal di may juger, daal di may jox bracelet. Kon ngeen xam ne y a rien. Yow xam nga ni France fii, si seeni ay jumtuwaay yu baax, ci seeni ay matériel yu baax, France fii, on te parle ay mineurs yoo violé, ñu yóbbu hôpital si ay sage-femme, jël sa test ADN, jël say téléphone di xool. Xam nga ne France googu bu gisoon lu toll ni trafatal ay ni ci Kaliphone, heure bii du ma toog fi di wax ak yéen nag sama gars yi, parce que du ma doomu France, liggéey lu ma France. Xam nga bu doon Sénégal la sax, comme ni ñuy wax ndeysaan, ñu naan Macky Sall moo ko libéré, kumba am ndey kumba amul ndey la. Xanaa du ñu ne tubaab bi Macron moo ma libéré, kumba am ndey kumba amul ndey. C'est parce que y a la main de Dieu dedans, parce que sunu borom man laa dénkoon lépp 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 lépp. Ba ma demee commissariat, ñu ne ma: "Monsieur, vous prenez avocat?" Ma ne non. "Monsieur, da ngay yëgal benn membre sa famille que yaa ngi garde à vue?" Ma ne leen non. C'est parce que xamoon naa ni Yàlla sunu borom, lépp luñ ma teg dinañ ma ko teggi, parce que xam naa ni defuma, takkuma si, waxuma si. Moo tax yéen après ngeen ko yëg sax, mais bu desoon man ak man dong, sama famille duñ ko yëg. Bu desoon man ak man dong, avocat du lekk sama 1000 francs. Heureusement ba ma bañee avocat. Xam nga fii Europe dañuy jékki-jékki andil la avocat d'office. Ok, buñ la andilee avocat d'office, jox la ko. Si diggante bi dama avocat bi si boppam woo jour procès bi, mën ñoo dugg si salle bi maak moom donc, mu ne sa membre famille dañoo jël avocat. Avocat boobu nag, comme mu ngi Paris te jugement bi léegi léegi la war a am, dafa doon ñaan ñu randal audience bi ba beneen yoon ñu waajal sa défense. Ma ne leen Yàlla tere, Yàlla sunu borom moo ëpp doole avocat. Billahi, boobu Abi Arouna Diop moo jël avocat, yéeg na problème bi rek, jël alalam fay avocat. Avocat Abi Arouna Diop bi daal di contacter fii, mu ne leen: "Way, je veux défendre Kali." Ñu ne: "Ah, daane woon bëggul avocat, mais am na avocat d'office. Léegi wax la ak avocat d'office bi." Avocat d'office bi daal dina ma: "Way, yow yaay xool, parce que magum jëmm nga." Ma ne leen avocat d'office? Mu ne ma waa. Ma ne ko même yow boo ñëwutoon, sunu borom dina leeral lépp. Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko waa. Mu ne ma: "Donc ma tontu lan avocat bu sa famille bi jël?" Ma ne ko Kali, li nga wax c'est pas cohérent. Sëñ bi, man tooguma fii pour xool li may wax est-ce que c'est cohérent ou pas de. Aw ma sax sa jot, sincèrement parler.
Li nga jekkali rek, jekkali rek, bu leen faale.
Yow mi tudd Pël, vraiment aw ma sa jot de. Yéen continuer leen di saaga, di xas, di wax lu cohérent. Dem leen ngeen toog seen compte yi, ngeen wax lu cohérent foofu. Man c'est pas votre temps, sincèrement parler. Wax dëgg fa Yàlla, man de wax dëgg fa Yàlla, man xaw ma la sax. Waaw, si c'était pas cohérent, heure bi du ma toog fi di wax ak yow. Ñii waxul lu cohérent wul, ñoo ñu ngi si jeel bi toog. Donc man j'ai pas ton temps, sincèrement parler. Xam naa ni ba tey seen xol yee ngi dagg, yee ngi métti. Heureusement du ngeen tubaab, du ngeen Yàlla. Ok, donc mu ngi noonu. Après ñu ñëw tribunal, bon, ñu jugé lu ñuy jugé. Kañ la ñu mës a gis ci kaw suuf ñu ne jugé nañu nit ku def proxénétisme lañ koy xaw ma paroxysme, ak nit ku violé, verdict génn, amanduñ la sax 2 euros? Kan moo ko mës a gis ci àdduna? Kan? Yow xam nga ni muy Europe muy Sénégal, buñ la tuumaalee viol, bu verdict génne, lu mu dee dee ñu ne amande nañ la 1 million CFA wala 2 millions wala 500 000. Mais dem leen lire article bi. Kenn si yéen du ne amande nañ Kali 1 euro wala 2 euros. Kenn. Xale bu jigéen bi sax, dégg ngeen lan lañ ne wax, defal nañ ko sursis 6 mois. Waaw, nooy violé ay xale jigéen ñuy defalal xale jigéen ñi ay sursis? Condamnation kay bu doon am si Kaliphone rek la waroon yëpp, mais ñoom ñu leen di jox ay sursis. Pour te dire, mooy li may wax rek, sunu borom moo si dugal loxoom. Sama commentaire doot si bëri. Man dama yegg fii rek pour sax jaajëfal rek sama waa team, c'est juste ça. Parce que gis nga ki bañ Kaliphone, maa ngi koy wax sànq Sile sama frère, boo ko ne woon suba la weeru koor bi, mu ne kan moo ko wax Kaliphone? Non, non, duñu woor suba, année prochaine la ñuy woor. Tu comprends? Parce que kooku bañ na Kali. Mais ki nga xam ne dafa bëgg Kaliphone Sall te Yàlla tax, bu Kali waxee rek day nangu ne Kali de li mu wax, macha Allah, zéro faute. Parce que man awma compte bu may rendre kenn, Aw ma compte bu may rendre kenn. Ba sunu borom dogalee keroog ma dugg la 10, ñu bàyyi ma la 11. Am na ñoo xam ne taxaw na ñu ne mu ngi ci kaso bi, mu ngi ci kaso bi. Am na ñu taxaw ne mu ngi Dakar, am na ñu taxaw ne mu ngi Gambie, am na ñu taxaw mu ngi ci avion bi, am na ñu taxaw ne mu ngi xaw ma fan ak fan. Ku ne di waxee wet. Waaw, léegi ñooñu tey bu ñu génnee lu ñuy wax? Ani ñu doon génn naan dañ ko rey ak rendi nañ ko, dagg nañ ko, kenn xamul. C'est-à-dire man mooy li ma la wax, man j'ai pas le temps de répondre à certaines personnes. Am ñuy toog naan ay maa ko xabtal ak ñii taxaw naan maa ko liggéey ak waa kon de seen liggéey jàppul nag. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, seen liggéey jàppul. Nga liggéey nit, ñu jàpp ko 2 fan, 3 fan, ñu bàyyi ko, kooku liggéeyam des naa mën. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, bëgguma toog di jox importance certaines personnes nga xam ne bu doon am nañu fulla, am nañu fayda, dootuñu wax ci réseaux sociaux. Xam ngeen comme benn Cucu Cissé, xam ngeen, dégg naa ba affaire bi njëkkee am lan la génn wax, dafa ne lii bad buzz la. Yéen ñëpp loolu ngeen dégg noonu, bad buzz. Léegi mbir mi après mu ñëwaat ay naan maa nekk ci ginnaaw patti pata. Waaye yow nga génn ne bad buzz la, nga ëlbati ko naan ay maa nekk ci ginnaaw. Waaw, nit bu mënee tax Kaliphone Sall dugg kaso wala leen, nit kooku mënul tax ba ay kooyam du génn ci internet bi. Saa yi kooku aw ma jotam, sincèrement parler, aw ma jotam. Wax dëgg fa Yàlla, kooku moom na ñëpp wax bu mu des moom. Nit bu mën a def pour Kaliphone Sall dugg kaso wala garde à vue, nit boobu war na mën a def nag, wax dëgg fa Yàlla, ba ay tuunam du taxawaalu ci internet ba àdduna yëpp di ko ŋawti ŋawti, xale yi am 8 ans yi di ko gis. Kooku maag moom ba l'an 2550 du ma dab. Barki yonent Yàlla Muhammad, man mbindeef bu ne mën na si Kaliphone Sall dara, mbindeef boobu ndeyam juróogu ko. Xam nga lu tax? Borom bi laa dénk sama bopp. Ok, nit ñëw tëkku la nag nga tiit, weddi nga borom bi. Yàlla sunu borom laa gëm, moom laa wóolu ba yowmal xiyaam nag. Ma doon xaal pulaar 100%, gëm sama bopp, xam ki ma doon. Jéemal nañ fi ku ne, fexeel nañ fi ku ne, waaye doomu xaal pulaar bi fii lañ koy bàyyi. Te loolu yàgg naa leen ko wax depuis Facebook. Lu waykat ba naan di nga jéng te doo daanu, day am de. Parce que tey bu doon seen suwe ñoom ñëpp ay ati at, Kaliphone, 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 heure bii da ngeen dégg ñu ne Kaliphone Sall suuli nañ ko. Kenn du wax ay Kaliphone Sall mu ngi garde à vue. Da ngeen di dégg ñu ne Kaliphone Sall suuli nañ ko. Parce que dañuy wax souvent nag, wax jigul sax bant, waxuma la ak nit. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, man Haalpulaar laa, samay mbokk bàyyiwuñ ma, xam naa ki ma doon. Lu waay yaakaar mën nga ko def si nit, nit kooku yaakaar na it mën na ko def si boppam ba doo ko mënal. Salaamaaleykum, foofu laa toogee. Xaw ma ndax dégg ngeen. Nit ku yaakaar ne mën naa def Kaliphone Sall dara, Kaliphone Sall it ay mbokkam ak moom ak ay am di jàmmam def nañu ku yaakaar mën nga si Kaliphone daal Sall dara, kooku def ne que mënu leen si Kaliphone Sall. Salaamaaleykum. Parce que Yàlla la ñuy ñaan, te ñoom bu ñuy ñaan coxorte la ñuy jiital, te Yàlla bëggul ku soxor. Yow say waajur, say mbokk, say xarit, bu ñu ñaanee Yàlla sunu borom aaralal ñu sunu doom bi, muccalal ñu sunu doom bi, Yàlla bu gisee ay nit di jéem si yow safaan, lu bon, lu yées, Yàlla day ne kii de ay waajuram dénkoon nañu ma ko, lan la def? Deful dara, parce que neexu leen, xaara ñu faagaagal ko. Non, loolu du fi am. Wala boog nañu weddi sunu borom benn yoon nag. Sama gaay yi, dafa jarati ñuy woor 30 jours, dafa jarati ñuy julli, dafa jarati ñuy génnee asaka, dafa jarati ñuy génnee sarax. Nit ki boo gëmee Yàlla, wóolu Yàlla, dénkal sa bopp sa borom, xam ne lu la war a arrivé sunu borom lay soob mu arrivé la. Mais boo jëlee sa bopp naan yaa ngi koy dénk nit, wala nit mu ngi lay tëkku, yaa ngi tiit, ba yeboo bul julli, bul woor, bul génnee sarax, bul jaamu sa borom. Doomu aadama bala Yàlla di sos di la andi ci duniya, tàgguwul ndeyu kenn, tàgguwul baayu kenn. Doomu aadama sunu borom bu la naree defaral, du tàggu ndeyu kenn, du tàggu baayu kenn. Nit ku toog nag di la xëpp, dinaa la def lii, dinaa la def lii, boo mënee saaga ndeem, saagal ndeem. Saa man loolu man maa leen ko wax, te lu man moo nekk ci man. Man loolu moo nekk ci man.
Man nit boo nee danga may tëkku Kaliphone dinaa la def lii, ma ne la yoog loo yaakaar, looy waaje yaakaar sa nangamtaan, parce que borom bee ñu ko xamal. Ku la tëkku nga tiit rek, weddi nga ma. Ku la tëkku nga tiit, weddi nga ma. Te nit ñu bari dañuy tiit naan ey bu ma defee nii daf may def nii, duñu salaamaaleykum, duñ dara. Yàlla sunu borom mooy lépp. Ku la tëkku nga tiit, génnal camp yi. Man ba ma nekkee xale ba léegi, ku ma tëkku ma saaga sa ndey. Lu ma nar a arrivé daf may arrivé. Lu ma nar a am dama koy am. Lu ma naruta am duma ko am. Dugg na si nopp nit ñi. Lu ma nar a am dama koy am. Lu ma naruta am duma ko am. Li ma nar a dal daf may dal. Lu ma naruta dal duma dal. Mu leer. Téere la. Loo nar a am mu leer ne sunu borom lii danga ko nar a am, mbindeef mënul wax ba doo am loolu. Loo naruta am, sunu borom jàpp ne lii naroo ko am, mbindeef mënul wax ba nga am loolu. Li la nar a dal, sunu borom ne la lii dina la dal, mbindeef mënul wax ba loolu du la dal. Lu la naruta dal, sunu borom ne lii naruta dal, mbindeef mënul wax ba loolu dal la. Sama gaay yi, fii kenn mënul dara, Yàlla rek a mën. Delloo leen seen bopp ci borom bi, ngeen di koy dénk seen bopp. Bu ko defee rek jàmm rek ngeen di am, jàmm rek ngeen di am. Vraiment dinaa taal sama live nag pour remercier ñëpp. Fan yii yëpp gis ngeen maa ngi leen di woo téléphone di kaf ak yéen, mais tey ba ma Moïsa Ousmane woowee si ngoon, dam ko ne guddi de, peut-être ay minuit peut-être ma taal kaf ak yéen. Tey def naa ko, def naa ko. Yéen ñëpp awma seen fay. Muy xam Kaliphone à distance ak ku xam Kaliphone mu jege, yéen ñëpp awma seen fay. Rawatina kii taal live bi di Moïsa, Sénégal la nekk, mais chaque jour day yëkkati téléphone am di ma woo. Ousmane Amérique la nekk, chaque jour day yëkkati téléphone bi di ma woo. Sëñ Pape Mbaye fi mu nekk réseau am baaxul, mu ngi Gàmbi, mais woo na ma lu bari yoon, ay appel en absence laay ñëw ba déggante nañu ñaari yoon. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di nit ku baax. Sama famille moom ñoom xam nañ du ma toog fi sax di leen remercier. Abi Arouna Diop du ma toog fii di ko remercier. Sëram Acca du ma toog fii di ko remercier. Ñoom raqam Jeynaba Diop du ma toog fii di ko remercier. Yaayu Abi Arouna Diop du ma fi toog di remercier. Yaayu bébé Doro Mariama du ma toog fii di ko remercier. Yaayu Mariama Xaaraan Ñas sama xarit ak yaayam Ndey Niini Seen, sama doom Jeynaba du ma toog fii di remercier. Siley Sall moom depuis keroog laa ko ni bàyyil réseau yi, boobu la bàyyi réseau yi. Khady Sall moom xam nga ni duma toog fii di ko remercier. Rugi Sall waxi noppi ak sama jarbaat waa Dalifort, la famille Pape Sall Amérique, duma toog fii di remercier. Ñoom Maman Fidélité, ñoom Aïssata Mbodj Dongel, samay jarbaat, sama followers yi nga xamante ni ñooy samay sponsor, la dame de fer, ñoom Fay Biram Skin Care, ñoom dama baax, Tata Nafi défenseur, yaayu baayam, Béatrice la Lion. Bu ma toogee fi di lim, yéen seen bopp xam ngeen ne damay juum. Grand laay, yéen Sokono stress, yéen xam ngeen ne yéen Sokono stress bu ma ko remercier daf may ne Kaliphone bul ma remercier. Sokono stress maak moom depuis Yaraax, mu nekk doomu Yaraax, man ma nekk doomu Dalifort. King Baba maa ngi lay nuyu. Fouta Tampi du ma ko remercier. Yéen xam ngeen Fouta Tampi, bés mu ne mu wax leen ko, Kaliphone sama moitié la. Yéen xam ngeen Fouta Tampi bu ma nekkee si jafe-jafe du am jàmm, du lekk, du naan, du nelaw. Live am yëpp maa ngi ko doon seetaan, live yëpp ba doomam bi keroog di dugg di naan nii, mu naan sa tonton la, sa tonton la, di ko coupé. Maa ngi doon seetaan yëpp, ñoom sëñ Babacar ba ci Adamo. Dégg naa ba mu njëkkee wax naan Kaliphone mun nañu xeex, mais bu lu mel ni xewee jàmm laa ko yéene.
Rox tamit, wax dëgg fa Yàlla, gis naa premier jour moom it, macha Allah, mu génn ne sunu frère la ñuy wër. Moom it sama jigéen la, nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Moom xam na, man xam naa. Maam Ndiaye Savon moom it, macha Allah, seet naa ko si dagg yi, mu ñaanal ma. Pascal Faramaren moom it gis naa premier jour ba affaire bi amee, mu taal live, taf sama photo ba ñoom Dilo dugg foofu yëpp, maa ngi ko doon suivre. Dilo moo sànni si lay naan way Kaliphone, gis nañ ko 18e arrondissement, xaw ma 16e arrondissement. Ah, caraxu appelam dama ko manqué démb, xaw ma barki démb, après mu bind ma message ne ma man la caraxu. Même l'autre là, borom Sogan, kii, comment dirais-je, kii Jessica, maa ngi koy nuyu ak jëkkëram, même bu dee réeroo woon nañu ay temps, mais moom si boppam gis na toogoon naa live baalu leen ak, mais depuis boobu amuñu lien. Wax dëgg fa Yàlla, dafa toog rukkam, ma toog sama ruqu. Ah, Jessica borom Sogan di nit ku baax, mu xam ma, ma xam ko ak jëkkëram. Ah, ñoom naaru man bu ma leen toogee fi di lim, yéen seen bopp xam ngeen ne damay juum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Tata Nafi Kaan moom mooy naan sama toorodo bi, Eva la mignonne, sama Mauritanienne bi. Ey, kaay ma jaay la yéen, kaay ma jaay la yéen, xam ngeen ne kenn du moom, man maay nijaayam. Yéen xam ngeen taalaguma live pour wax. Suba incha Allah peut-être ma taal live jàkkaarloog Sénégalais yi. Ah, comme ni mu koy waxee, sama kanam bee xaw froissé rek keroog ba léegi, moo tax ma bëgg mu gën a baaxaat rek, comme ça je reviens en force, incha Allah.